Ki Cheikh Tidiane njëkk a jox tariqa mooy Ibnul Arabi ad-Damrawi. Moom mooy pay ci jàpp tariqa Tidiane. Ali Harazim mooy pay ci am ijaaza ci tariqa Tidiane. Muhammad ibnul Mishri mooy pay ci doon taalibe Cheikh Tidiane. Ndax moom bi muy doon taalibe Cheikh Tidiane, moom ñaar ñi ma tudd boobu Tidiane yi ñëwagut, xalwati ya ci la Cheikh nekk radiyallahu anhu. Dégg ngeen ko ba mu ko joxee, yonent bi ñëwaat jox ko wazifa. Lazim nag bala maa dugg ci wazifa, Cheikh Tidiane mi ko yonent bi jox gannaaw ba mu ko xamalee waxtu ya. Xam nga yonent bi Yàlla ko jox julli, asamaan la ko joxee waaye joxu ko waxtu. Wax na ko ci alquran rek ne ko julli gu ne am na waxtu, waaye leeralut ko ci asamaan de, déedéet. Bàyyi ko ba mu wàcc ci suuf, Seydina Jibril ñëw, wasila ngoog, waxtu tisbaar la ko njëkk a jàngal. Dafa ñëw waxtu zawal ne ko bismillah, waajal ñu taxawal julli. Yonent bi wàcc, ñu ànd ñoom ñaar taxawal julli. Beneen bis ba mu dem ba fa tisbaar di war a xaajee, mu ñëwaat ne ko bismillah, waajalal julli, ñu waajal ànd julli. Beneen bis ba mu dem ba ca waxtu tisbaar fa muy jeexee ji, mooy Muxtaar mi nag lañ ci jublu, mooy fi sës tàkkusaan, ne ko bismillah, waajalal julli gi, mu waajal ñu bokk julli. Yonent bi ne ko waaw, pourquoi waxtu wala démb, barki démb bële, tey bii? Mu ne ko la dalee fa ma dalee woon keroog ba fii lépp waxtu la. Nii la ko koy jàngalee. Hakada Cheikh Tidiane noonu la ko yonent bi jàngalee waxtu yi. Ma ne tariqa Tidiane ni wirdaam yi woyofee noonu nga amee temps bu doy pour def ko. Lazim bii ma lay wax ne la war na ci yow Tidiane mi nga di ko def bis bu ne deux fois, suba ak ngoon, ci 24 heures bu ne. Bu suba bi Cheikh Tidiane nee na waxtoom mu ngi commencé bi fajar xare, waaye comme fajar xas na ba xaar bata nga jullee fajar. Gis nga ni mu koy bootee ci gannaaw julli gi. Kon fajar xar na nga julli fajar, mooy nga julli suba rek ci maana. Première heure bi mooy waxtu wi ñu tànn, mu ngi yem yoor yoor. Buñ ne waxtu yii nag moom lañ tànn, mooy ki am temps, ki amul ngànt, nekkul ci tukki, waxtu du waxtu liggéeyam, ki am jot na fexe ba fi fajar xaree mu julli ko, ak fi yoor yoor du jotee na fa dóor laazimam. Mais ki nga xam ne waxtu woowu horaire boobu dafa tombé ci jamono boo xam ne du am temps boobu, kooku moom daruri yi. Moom su wirdaa ci daruri yi moo ko wirde ci Muxtaar ñoo yem, ndax moom waxtu wale daruri bi xam nga fan la àgg, jant bu so. Waaw, li dalee fi fajar xare nga xam ne jiitu na sax jant bi fenk ba fa jant bi di soyee, loolu ëpp na 12 heures de temps ci ay jamono. Ay jamono mu nekk 14 ba 15 heures de temps ba 16 heures de temps sax ci yenn zones yi. Diggante boobu ban occupation la nit mën a am ba laazim te ko fi? Gis nga ni mu ko joxee. Moo tax façon bii moo tax tariqa bi di mën a continuer ba ilaa yawmi diini di gën a jolli rek. Lii moo tax tariqa bi ku ne mën ci am accès. Damay wax ne moment bi yonent bi di jox Cheikh Seydi Ahmed Tidiane tariqa bi, mënoon na ko jox 1000 astaghfirullah, 1000 salatu ala nabi, 1000 hayla la, te konoon am nañ temps doxal ko ci jamono boobu. Waaye bu ñëwee tey mu échec. Tariqa yu bëri lii leen échec loolu la seen lawraat ya ña bokk ca pas-pas ba wirde ya lañ àttana tut. Bii nag lahu xafifun min al awraati yusilu man qad lazama al ahda xaqan lil futuhaat. Damay wax ne dog yu la du dog mukk la lay jox, boo ci dogoo mu yóbbu la ci sa borom. Heure laazima ngi noonu bu suba. Laazimu ngoon heure mu ngi commencé gannaaw tàkkusaan, fekk nag nga julli tàkkusaan. Tàkkusaan jot na kat waaye jullee goo ko, mën a goo laazim. Gis nga de, da koy boot rek ci gannaaw julli gi. Waaye nag tàkkusaan jot na, julli nga tàkkusaan, sa heure laazim yow commencé na yow. Fan la yem? Première heure boobu mooy waxtu wuñ tànn, moo yem gee. Maanaam ki nga xam ne am na temps, tukki ul, du horaire liggéeyam, kooku na fexe ba fi tàkkusaan jotee ba fi gee di jotee, nu mu mën a demee na fa laazim. Waaye ki nga xam ne am na ngànt, kuy tukki la, wala kook jamono boobu daf koy fekk muy waxtu ay liggéeyam, kooku moom daruri, comme lu bari ci moodu moodu yi. Kooku li dalee tàkkusaan ba fa fajar di xaree heure laazimam la. Heure bii ma lay wax nag ak lu mu gudd gudd gudd, boo ciy laazim amul naan maa ngi fay de, déedéet, joxe nga yéene puisque yaa ngi ci biir waxtu wi. Daa fekk ne bu benn ngant amutoon waxtu wële moo gën, su ngant amee nag waxtu wi jàppandi ci yow moo gën. Kon yàq ko def ci waxtu wële kiif kiif. Kantaan ki négligé nag toog moom, ki laazim ci Muxtaar bi moo la ëpp tiyaaba yow ki laazim ci daruri ci lu dul ngant. Waaye bañ na daruri kay borom ngant ko moom, kon ki am ngant kenn ëppale ut ko, loolu laa bëgg a wax. Waaw mbokk yi, su fekkee gannaaw boo julee tàkkusaan sa heure laazimu ngoon commencé na ba fa fajar di xaree, ban occupation nga war a am ci diggante bi bu tee nga mën a laazim? Gis nga ni mu jàppandee. Lii mooy laazim suba ak ngoon. Wax naa lim bi astaghfirullah 100, wax naa salaatu ala nabi 100, waaye salaatu fatiha gën ci ki am temps bi.
Laa ilaha illallah 100. Lii dong nag mooy ponk bi. Ubbee ko fatiha luñ ca sopp la. Subhaana rabbika rabbil izzati yi ñuy dugal ci diggante bi luñ ca sopp la. Maqasidu dhikr yi ñuy def mooy ñaan googu ñuy def balaa ñuy commencé luñ ca sopp la. Yooyu boo ko defee mu gën a mat. Waaye ki ko mënut wala ki nga xam ne mën na ko sax waaye jot bi mayut ko ko, lii mooy ponk bi. Yi ci des daal ay ñaan yeeg yooyu bu ma la ko doon misaal ni mu mel ay tasafa yi ci topp noonu. Ci julli la bokk ci ki am temps mu dolli tiyaabay julleem, même ki am temps bu ko deful wàññiwul ci julleem gi dara, julleem ga baax na, waaye ki ko def nag ëppale na ki ko deful. Laazima ngoog. Léegi nag 100 istighfar, 100 salaatu ala nabi, 100 laa ilaha illallah dafa war nga toftalee ko nii ñu la ko joxe. C'est-à-dire doo ko sañ a aks, doo sañ a def 100 salaatul fatihi, doo ko def 100 astaghfirullah, doo ko def 100 laa ilaha illallah. Soo ko defee ci tayeef li nga def yàqu na. Su fekkee nag par erreur la aks amee, manees na koo jàng. Par exemple tuddal benn rek ci ñetti ponk yi lazim yi, nga ne xëy la waa ji moom dafa commencé rek dóor 100 astaghfirullah, lan la ci waroon a teg? Salaatu ala nabi, mu juum jiital laa ilaha illallah bi, dem ba ca biir wala dem ba sax ba laa ilaha illallah bi jeex, xelam daj na moom indeegul salaatu fatihi, léegi day indi salaatu fatihi. Bu salaatu fatihi bi matee mu répété waat laa ilaha illallah bi, puisque moo ñëwut place am. Astaghfirullah bi moom du ko laal, ñëw na place am. Ni ma la misaalee lii nag natt ko ci yeneen yi ci des yëpp. Su fekkoonte ne par exemple istighfar la mujjee, comme mu tëb rek dalee ci salaatu fatihi fàtte astaghfirullah, pare ca dugg ci laa ilaha illallah, pare ca xel mi daj na man dóoruguma astaghfirullah, day dóor astaghfirullah. Bu ko dóoree baa mu waat salaatu ala nabi bi, bu ca paree baa mu waat laa ilaha illallah. Su fekkee dafa commencé ci salaatu fatihi mu jeex, avant muy dugg ci xëy la xelam daj na indeeguma istighfar, day daal di indi istighfar, baa mu waat salaatul fatihi bi, door a dugg ci laa ilaha illallah. Defe naa formule yii ma exemple rek doyagum na ci koo xam ne dafa def aks, mooy dafa jaawale wala mu juutal azkar yi niñ ko tartibee. Mu des nag koo xam ne limam dafa manqué wala mu ëppal. Par exemple 100 lañ la wax ci istighfar, yow nga dem ba am 70 wala nga ñëw ba yegg ci per bi, bismillah macha allah, alhamdulillah, mel ni sa xel dafa daj ne àggal nga rek nga commencé dugg ci beneen dog bi. En tout cas daal bàyyi nga astaghfirullah itam amagoo sang. Ci biir salaatul fatih bi nga sentir ne sa astaghfirullah bi matagutoon. Fi nga ko xamee rek ngay bàyyi salaatu ala nabi bi ñëw mottali li dala dese woon ci astaghfirullah. Jarul reprendre à zéro nag boo xamee fi nga yemoon. Su fekkee xamoo fi nga li la dese woon ci istighfar bi, amoo ci benn signification, dañ naan la jàppal foo xam ne wóor na la ne fii moom agsi woon nga fi. Nga ne de li ma seetlu woon moom maa ngi xool ne amoon naa 50, diggante 50 ak fii nag fan laa fi taxawee laa xamatul. Ñu ne la kon 50 wóor na la, ñu ne waaw, ñu ne la daleel ci 50, dóor astaghfirullah ba mu àgg fii nga doog a jëlaat salaatu fatih. Lu mel nii nag bu amee ba ngay àggal, moog yi ma doon jàngale léegi ci ku jiital salaatu fatih doog a indi xëy la, yooyu yëpp boo ko defaree ba noppi, bu sa laazim bi matee da nga jàng astaghfirullah 100 fois, mooy taxaw taxawaayu sujud ba'da salaam bi. Su fekkente ne problème mu ëppal la nag, dañ ne ko 100 moom mu juum, donte 100 bi benn la ci teg ci astaghfirullah. Salaatu ala nabi ñu ne ko 100, donte 100 bi benn la ci teg. Xëy la bi ñu ne ko 100, donte 100 bi benn la ci teg, ëppal la. Comme ëppal na yàquwul, waaye bu paree dana def 100 astaghfirullah moo koy jàngal ëppal boobu mu ëppal. Moo tax tariqa bi boo yokkee 100 astaghfirullah moo la koy jàngal, boo wàññee 100 astaghfirullah moo la koy jàngal, waaye bata nag nga mottalee li nga manqué woon ba pare. Lii nag ci laazim la, dana wuteeg ci wasifa. Bu ma ñëwee ci wasifa bu ma ko fàttee ngeen posé ma question bi. Kon leeral naa ci wàllu laazim ku ko njatt nuñ koy defaree, leeral naa ci wàllu laazim ku ko mankil mbaa mu ëppal lim bañ ko joxoon ni mu koy defaree, mën naa jàll ci wasifa.
Léegi boo ko ëppalee defoo ko nag.
Ah
Boo ëppalee astaghfirullah Nga ëppal kii.
waaw. Waaw.
Te ba nga paree.
Waaw.
Defoo 100 astaghfirullah léegi nag.
Waaw, yow boobaa ëppal nga 100 astaghfirullah yi nag, tànk nga ko defee rek ba ta mu door a baaxee. Su fekkente ne yaa ko tey te defoo ko, yow da ngaa wàcc yoon wi, ndax nee nañ la lii moo normal, bu ko dépassé. Mu ngi mel ni kuy waroon a julli 4 rakaa mu juum def 5 rakaa, lu ñu ko wax su jootal ko ba'da salaam du wéy mukk, fu ko sa xel dajee def ko, xelam daj ko nag mu xam ne war naa sujjóot ba'da salaam, mu bañ koo sujjóot, moo yàq julli.
Benn atte la. Léegi lenn rek li ma ciy dolli mooy waxtu wii ma leen wax ne fa la laazim yem bu suba bi, fa la laazim yem bu ngoon bi. Takk leen ne nag bu waxtu woo xasee ba jeex définitivement, kuy laazimati ngay fas yéene fay. Koo xam ne daal balaa joxe laazimu subaam fekk na jant bi sono ba noppi, na yéene fay. Koo xam ne balaa joxe laazimu ngoonam fekk na fajar xar ba noppi, na yéene fay. Foofu la mag ñi di jàngale ci tariqa bi. Su waa ji ñëwoon ci waxtu wii fekk ma ma toog, mu ne ma may ma ndigal ci tariqa bi, ma gaaral ko charte yi, mu d'accord, ma may ko tariqa bi ci waxtu wii, laazimu ngoon bi dana ko def, parce que ñu ngi ci ërëm ba fajar di xar rek, boo ñaanee wirde da ngay laazim laazimu ngoon bi. Hakada ba jant bi di so, boo ñaanee wirde da ngay laazim laazim suba bi. Loolu lu mat di fàttali la. Ñu jàll ci wasifa. Wasifa, yonent bi mu ko joxee Seydi Ahmad Tidiane ci cosaan, Cheikh Tidiane da ko doon def ñaari yoon, waaye mu jox ko ko ci lim bu xawoon a diis. Gannaaw gi mu taxfiifal ko ko. Lim bu njëkk bi moo doon lan? 100 astaghfirullah, 100 salaatul fatih, laa ilaha illa allah 200, jawharatul kamal 11. Lii moo doon cosaan ci wasifa. Gannaaw gi la taxfiif bi ñëw, mooy ñu woyofal ko. Yonent ne ko del def astaghfirullah bi sigatil xayyil qayyum, mooy astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al xayyul qayyum 30 fois, mooy fanweeri yoon. Su àggee nga teg ci salaatul fatihi 100 ba mu doonoon, nga wàññi ci 50, mu nekk 50. Léegi ci wasifa nag ñu fàttali ne mënoo cee jàng benn salaatu ala nabi mu wér bu dul salaatul fatihi. Kooku moom charte la ci wasifa, mu doon salaatul fatihi. Leer na. Ki mokkulul salaatul fatihi, gars yi nee nañ wasifa koy wàcc, waaye du ko wirda benn salaatu ala nabi bu dul salaatul fatihi. Maodo radiyallahu anhu nag taxaw na ci masala boobu, mu ne daal ci buntab maslaha respecté na ñoom Cheikh Omar ak gars yi wax loolu yëpp nag, waaye bu fi dara sësut lu dul waaye waa ji ñàkk wasifa définitivement, nee na mu wasifa beneen salaatu ala nabi bu dul salaatul fatihi te jàngi salaatul fatihi. Waaye liñ bugg a wax foofu rek mooy xaqiqatan wasifa salaatul fatihi rek a ci mën a dox, mais 50 mooy lim bi. Benn boo ci yokk ci njumte, téeméer astaghfirullah bi ma waxoon dana ñëw. Su dee yow kenn la, mu des bu dee mbooloo la danaa ci ñëw. Bu 50 matee ci salaatul fatihi, laa ilaha illallah ba doonoon 200, wàññi nañ 100 bi, léegi 100 moo fa nekk. Jawharatul kamal ba doonoon 11, mujj gi 12 la Seydina Cheikh radiyallahu anhu joxe ndigal ñu di ko def, mu doon 12. Waaw, léegi kayfiya bañ daan wasifa bu njëkk, ndax dafa folleeku? Déedéet, dañ koo woyofalee bii. Mbooloo mu am temps wala yow mu am temps, bu la neexee booy wasifa nga wasifa kayfiya bu njëkk bi, mais xoolal bu ñu ko bëggoon a wasifa ci mbooloo dana bëri ñu daw. Kon ñaar yëpp ñu ngi dox, waaye bii la Seydina Cheikh radiyallahu anhu mujj di def, taxut mu folli bële nag, bii dafa woyofal bële. Kon da ngay gis ne wasifa moom am na ay ponk. Daleel ci fatiha ci wasifa ponk la ca. Tariqa bi yëpp dëppoo nañ ne wasifa kii door a tàmbali fatiha moom ponk la ci moom. Cheikh Omar kay nee na ki ñu wutee mooy ki nga xam ne day fay, ki dabe buy fay. Waaye kii door bi ñuy door a commencé moom fatiha, muy yow kenn muy ci mbooloo mi, fatiha ci commencement wasifa, kon benn ponk ngi noonu, ponk la ca. Ayo istighfar ñëw 30, ñaareelu ponk. Salaatu ala nabi ñëw 50, ñetteelu ponk. Laa ilaha illallah ñëw 100, ñeenteelu ponk. Jawharatul kamal ñëw nekk 12. Ba tey am na ñu koy def 11 nekk ci cosaan ba rek, waaye 12 la mujj doon. Acca mu nekk juróomi ponk. Moom it boo ko njettee la ma waxoon fële rek moo valable fii. Ërëm nag des na ci yow ba xam da ngaa tànn di ko def ñaari yoon wala benn. Cheikh Tidiane nee naa la da ko doon def ñaari yoon ci njëlbéen, mujj gi mu bàyyi ko di def benn, waaye taxul mu tere ñaari nag, mu ne ku mën a def ñaari mu gën, waaye nag moom benn bi lay mujj di def. Acca kii def ñaar yi laazimu subaam ak wasifa subaam ñoo bokk heure. Kii def benn bi 24 heures sur 24 yëpp heure wasifaam la, fu mu fa jàppandi rek mën na ko faa def. Kon wasifa moom temps bi yaatu na. Waaye tamit mat na di leeral ci tariqa bi ne kii def ñaari wasifa yi fokk war na ràññale ñaari ban la ci farata ak ban moo ci naafila, puisque ñaari bi duñ farata, fokk benn bi farata la, bi ci des doon naafila. Léegi nag ràññale gi li tax mu am solo mooy bii farata bu la faatee nga ko war a fay, te bii naafila bu la faatee doo ko fay. Moo tax ba ko Maodo di jàngale ci Faakiha, moom mi delloo si wasifa ñaari yoon ci réew mi, ci fësal ko nag ci mbooloo. Waaye bu dul loolu ci biir tariqa bi bari na kilifa yu yàgg digal seen njaboot ñuy wasifa ñaari yoon. Seydi Hadji Al Hasan Al Banqili ca Maroc ca la bokk, moom dem na ba yegg na ku bugg a gaaw a am fatxu ci tariqa bi del wasifa ñaari yoon ci bis bi, waaye benn bee war na nga ràññale ko. Bi ko Maodo di jàngale ci Faakiha, gis nga mu ne jam'uhuma fa xasanun rabaax, waxut kenn ne war na wasifa ñaari yoon, waxut ko kenn, puisque du ko waral te Cheikh Tidiane waralu ko, du ko def. Wax na illa bi taxit mu digal njabootam ñuy wasifa ñaari yoon. Ba mu nekkee ci njaar nde la fa xewoon, Gannaaw julli suba gi temps bi ñuy am mu bañ ñu sànq waxtu, mu ne leen delloo si leen malaa mi di wasifa. Waaye nag waxul kenn ne war na def ne ñaari waxtoom suba la ak ngoon, c'est-à-dire suba wala ngoon. Imma nga tànn di ko def suba moo baax ci yow, imma nga tànn di ko def ngoon moo baax ci yow. Mooy ki koy def benn yoon. Moo tax mu ne wa waqtuhu lmasaau wa sabaaxu, wa sabaaxu googu bi maanaa awi sabaaxu. Foofu li fa mat a jàngale, léeg-léeg nga gis tijaan boo xam ne benn yoon rek lay wasifa, mais gox bi mu nekk am na jàkka ju fay wasifa suba, mais du fa gis kuy wasifa ngoon. Wa ilaa moom horaire liggéeyam mayut ko muy teewee wasifa ngoon. Kooku donte jàngal nañ ko ci tariqa bi ne di wasifa ngoon yow mi koy def benn yoon moo ëpp doole di wasifa suba, mais kooku wasifa suba mooy gën ci moom wasifa ngoon, puisque lu tax bu suba bi am na possibilité defee ko ci mbooloo te bu ngoon bi amul possibilité bi. Hakaza bu fekkee horaire ngoon bi moo ko arrangé. Li ma bëgg a wax kon borom 24 heures yi suba gi baax na, ngoon gi baax na. Moo doon nag mu ne jam'uhuma, boole leen ñoom ñaar ñëpp di ko def suba di ko def ngoon, fa xasanun, lu rafet la, rabaaxun bénéfice la. Moo tax ma ne yow mii def ñaar ràññaleel bi ci farata ak bi ci dul farata. Yow mii def benn nag, benn boobu di sa farata, 24 heures yëpp sa heure la. Kii def wasifa ñaari yoon ci bis bi mën na jiital wasifa subaam comme ni mu mën a jiitalee wirdu subaam, même bu benn ngant amut. Saa yow jiitalee sa wirdu suba, sa laazimu suba boo ko jiitalee ca guddi ga avant fajar di xar, bu la neexee teg ci sa wasifa, même bu ngant amut laa wax nag. Bu ngoon bi nag moom bala nga koy mën a jiital day fekk ngant day am te ca guddi ga nga koy defee. Bu fajar xasee ba xar rek mënatoo jiital bu ngoon bi, donte ngant am na. Aywa, kon problème mu laazim ci heure leer na, lim biñ koy def leer na. Boo ci ak soo nag, boo ci defee ñett nañuy jange laazim lañ koy jangee. Mu des nag bu dee ci mbooloo la.
Nga baal ma, léegi diggante boobu bu fekkee na nga jiital. Bu faj bu suba bi nga koy jiital. Si ban heure la war commencé? Minuit wala si ban heure la war a tàmbali?
Waaw, bu fekkee laazimu suba nga bëgg a jiital wala nga bëgg a jiitalaale wasifa suba, yow mi koy def, yow mi wasifa ñaari yoon, waxtu wi mu commencé mooy buñ jullee gee ba am une heure de temps. Buñ ne comme montre bi ma gis lu mu def ne mooy heure gee 18h58, kon 18h58 mooy heure gee. Saa yu ñu amee une heure de temps ci saa alfalakiya nag, bokkut ak suñ saa bi, dafay des guddi gi moo gën a yàgg wala bëccëg gi moo gën a yàgg. Jamono bii guddi gi moo gën a yàgg, saa alfalakiya mën na mat une heure de temps 10 minutes ba 15 minutes. Bu dee ci jamono bi nga xam ne jamonoy été bi la, nga xam ne bëccëg gi day yàgg, saa falakiya mën na bañ a mat sax une heure de temps ci montre. Kon saa falakiya lañ la wax saa yuñ jullee gee daal. Moo tax man bu ñu koy jàngalee pour mu gën a wóor, fu ñu jullee gee kon ba am une heure de temps et demi, waxtu jiital fa la commencé. Yow même boo julli ut gee ca heure ba, nga bàyyi ba une heure de temps et demi nga doog a julli gee, bi nga sëlmalee gee rek mën nga def taqdim. C'est-à-dire waxuñ la ne yow faaw nga julli gee ba am une heure de temps et demi, mais dañ ne faaw gee jot ba tegal une heure de temps et demi, fekk tamit nag yow julli nga gee ba pare. Mënut nekk yéen ngay jiital sa lazim te jiital te jullee goo gee, waaye nag mën nga julli gee te defagoo sa safa witar, fekk jiital nga sa lazim. Fi ma doon wax mooy léegi bu erreur amee ci wasifa mbooloo, mbooloo bu ñuy wasifa ñu yëg ne manquil nañ, lañ manquil dañ koy ànd mottali ko. Mais fi problème bi nekk mooy bu ñu ëppalee. Léeg-léeg nga dem ci géew wasifa ñu ne laa ilaaha illallaah bi ëpp na, wala istighfaar bi ëpp na, wala salaatu faati bi ëpp na, wala jawhara bi ëpp na. Ñu pare gaa yi ne ku ne na def téeméeri astaghfirullah, njuumte la. Wasifa mbooloo bu fa manqué manqué amee, war na ci imam ba mooy ku ubbi wasifa bi mu ànd ak mbooloo mi mottal ko. Ñu daanee gaa yi ne hee suñ istighfar bi manqué na ñetti fer. Am keneen ne waaw seetlu naa ko de, am keneen ne waaw seetlu naa ko. Ñun ñëpp nañu waxandoor istighfar ñetti yoon yi manqué, point. Ñu ne laa ilaha illallah bi moo manqué nangami per, li manqué rek la ñuy indi. Ñu ne salaat fati moo manqué nangami per, li manqué la ñuy indi. Buñ ne nag seetlu nañ ne dafa ëppal, gaa yi ne waaw ëpp na de, ëpp na, imaam ma ko gàddu. Gàddu imaam gi du dog bi muy joxe na ku ne def téeméeri istighfar, déedéet. Wasifa mbooloo bu ëppee kenn du ko jangee ay istighfar, imaam bee ko gàddu. Nii la wéree ci tariqa bi. Moo tax boo déggee ngaa ëppal di def téeméeri astaghfirullah, daa fekk muy yow kenn mu doon wasifa, muy yow kenn mu doon laazim. Waaye mbooloo muy wasifa bu ñu yëgoon ne ëpp na, amul kenn di def téeméeri istighfar, imaam moo gàddu lépp. Leer na. Ma waaxu tuuti.
Ci manqué bi. Léegi bu manqué imam mooy janal am.
Déedéet, moo tax ma ne bu manqué imam day ànd ak mbooloo mi. Exemple bu gaa yi ne te wax boobu it yàqu dara, wax boobu ñuy wax ci diggante bi discuter ba xam ñaata per moo manqué ci istighfar, ñu xool ñi gën a bëri liñ takk. Waaw, ñun ñëpp nañ ko àndandoor wax, ñu àndandoor wax, jeex na.
Ñu pare def astaghfirullah.
Amut benn astaghfirullah, imam moo ko gàddu. Noonu la ñuy jàngee wasifa ci mbooloo.
Léegi bu mbooloo bi amul imam?
Mënta ñàkk imam, mooy ko ubbi wasifa bi rek.
Mooy imaam bi. Maanaam imaam wasifa tekkiwul mu doon diw wala diw. Su fa muqaddam bi teewee mooy imaam bi, mais bu fa teewul ku ubbi wasifa bi rek yaa imaam bi. Leer na wasifa bi, leer na. Bu fekkee am na ko am question bu concerne biir wasifa bala ma jàll ci xadara, bu leeree ñu jàll. Maa ngi leeral sànq ci wasifa ne kii wasifa benn yoon ci bis bi 24 heures sur 24 heure am la. Kon kooku jiital wasifa moom jarut muy laaj, amut ci moom, parce que moom am na possibilité 24 heures yëpp. Moo tax kooku amul jiital. Jiital wasifa moom boo koy dégg mooy ki koy def ñaari yoon. Bu ñëwee ci xadratu yawmil jumaa, zikru yawmil jumaa nag mooy ponk bi mujj ci tariqa bi. Moom dong nag moo ci boo xam ne ponk la, lazim la, mais kenn du ko fay bu faatee. Moom nag benn yoon par semaine, dafa am it heure buñ ko tënk. Benn yoon bi par semaine kañ la? Yawmul jumaa. Na ko Yàlla digalee ci alquran rek: julli sa julli jumaa, matal, dellu ci sa liggéey mbaa ci say tool, dem ba jant bi soo bi jege si waat, nga ñëwaat delloo si waat tudd Yàlla. Fa ida qudiyat salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah wazkuru llaha kathiran laallakum tuflixuun. Tudd Yàlla googu di laa ilaha illa allah la yonent jox Cheikh Seyd Ahmad Tidiane ne ko sa tariqa nañ ko boole ci seen lawazim yi, ni ko tariqa alxalwatiya di defee. Tariqa xalwatiya nag danañ koy def temps boo xam dañuy toog, dañ koy temps boo xam dañuy, moo tax même ci tariqa bi daan nañ def xadara juma boo xam ne bu ñu ko defee dañuy taxaw, mais mujj gi ci gaa yi xawee dugal affaire folklore tere ko, ñëpp di toog ànd ak dal def ko, ndax tudd Yàlla adab la laaj. En tout cas benn yoon la war par semaine, muy aljuma. Gannaaw boo jullee sa tàkkusaan yow, heure xadara juma commencé na ba jant ba so, fa la yem. Su fekkente ne kenn nit la, dañ koy jox lim. Bu dee mbooloo amut lim. Am na ñu jàpp nag ne kenn mën na ko def sans lim, mbooloo mën nañ ko def ci lim, waaye ma lay tuddal li gën a wér rek. Bu fekkee kenn nit mooy wasifa, lim yii lañ tudd ci tariqa bi, minimum na am 1000. Moo tax boo nekkee ci zone boo xam ne mbooloom tijaan muy daje di def zikr yawmil jumaa nekkul fa wala ñu ngi fa, mais période boobu yaa ngi ci liggéey boo xam ne mënoo di teew, fexeel fi nga jullee tàkkusaan ba balaa timis di jot, lu néew néew nga am 1000 laa ilaha illallah. Ci téere tariqa bi yaxal nañ ne même boo nekkee ci biir liggéey bi, yaa ngi jàpp, yaa ngi yëkkati, yaa ngi teg, mais yaa ngi wax laa ilaha illallah ba yëg ne am nga 1000, xadara nga. Moo tax xadaratul jumaa simple na, waaye nag ki ngantam toll foofu 1000 mooy minimum. Wax nañ 1200, wax nañ 1600, mooy lim bi gën a digg doomu te gën a siiw ci kenn kuy def zikr yawmil jumaa. Na fexe après tàkkusaan balaa jant bi so mu am 1600. Moo xam day sëlma tàkkusaan ak def ko jug joxe soxlaam, wala mu bàyyi ba jant bi di waajo so mu def ko, wala mu en tout cas diggante boobu. Lim bi gën a bëri ci kenn kuy def zikr yawmil jumaa mooy 2000. Kooku ci lettre Cheikh Seydi Ahmed Tidiane lañ ko fekk, mooy 2000. Ibrahima Riyahi la ko doon digal ci kenn kuy def zikr yawmil jumaa. 2000 mooy lim bi ñu fekk ci tariqa bi, muy lim bi gën a bëri. Kon 1000 ba 2000 rek ci tënk, ci ki jàppandiwul mu dem ci mbooloo ma. Bu fekkee mbooloo ma nag amut lim, mbooloo moom dañ leen di wax ne waxtu wa mooy gannaaw buñ julee tàkkusaan, kum neex nga sëlma tàkkusaan commencé, mais kon yokkat day am ci ñu bari. Ñu ne minimum li ñu bëgg sopp ko mooy buñ demee ba timis des une heure de temps wala une heure de temps et demi mu gën a mat, nañ commencé zikr yawmil jumaa. Bokk na ci masala yi nga xam ne nag man dama ciy taxaw en tant que muqaddam fi asrina hada. Ñi bugg a siiwal ne xadara jumaa bu manqué une heure de temps baaxut, li ñuy wax du dëgg. Ki am temps bu doy bi, am possibilité bi, li gën ba une heure de temps et demi sax, su ñàkkee temps bi ba une heure de temps, mais ki nga xam ne amul temps boobu te man koo defee ci ca mbooloo ma, zikru yawmil jumaa ci mbooloo, donte benn xëy la la ci sa temps may am nga loolu. Gëstul ci téere tariqa bi, jàngale nañ ko ci lu leer nañ. Naa ci joxe ñaari exemple. Cheikh Sidi Ahmad Sukayruju, kooku moom mooy moom la ñuy tuddee suyuti yu tariqa tijaniya. Ku ko gën a maîtriser tariqa bi, gën ko fee yaatu am njàngale amul. Amul ku koy jàngale gannaawam lu dul dellu nga ci ay téeréem, muy biir réewum Sénégal, muy biti réewum Sénégal. Toog nag Baye Khalifa Niass mi nga xam ne kenn la ci kàngaam yi, ca ngan gum ko gane ji bisu aljuma, ñu nekk ci seen yitte fàtte waxtu zikr yoom, ndax boobu ñu ngi ci téere yi. Fa ko xel dajee rek, am na sax ñu riwaaye ne ci kaw watiir la leen fekk. Pour wax la xadara simple na ci ni nga koy manee. Ah, ñu ne déet, waxtu wi li des ci timis bëri, ñu ne bismillah, ñu commencé ñoom ñaar zikar laa ilaha illallah ab lim bu néew rek, timis jot. Seydi Ahmad Sukayri ñu ñaan keroog la Sukayri ju leeral ne zikru yawmil jumaa ci mbooloo, donte benn xëy la nga am, gañe nga ko. Waaye nag lee ñu lay wax naan la une heure de temps, une heure de temps et demi mooy li gën bu ñu amee temps bi.
Sëñ bi da ngay nekk fu mel ni Dakar, nit ñi yow 30 minutes sax boo ko amee ci ñoom ki, wala nga nekk fu mel ni Europe nga xam ne temps bi mu wóor na kii pas-pas bi mu ngi fees dell ci xolam, mais mënoo wax a wax ba mu assuré le temps boobu chaque vendredi. Sëñ bi kooku li jàpp ni ci moom ci temps lay def. Li tax mbooloo mi zikru jamaa yi ba baax ci mbooloo mooy mbooloo dañuy yóbbu wante. Kon bu jàppandee ci mbooloo mi, bu jàppandee ci mbooloo mi, bu matee une heure de temps ba bu koy ëpp moo gën. Waaye bu jàppandiwul, ma ne même bu dee 10 minutes lañ am avant timis, nañ ko def xadara juma, baax na ci ñoom. Beneen ba ca topp mooy mbooloo mën nañoo def xadara juma te duñ àgg timis.
Waaye nag tekkiwul ni nga am temps bi toog sa kër ba 5 nga ñëw.
Déedéet, Moom kay leeral, da ngay leeral ba mu leer rek. Dama ne ki amul temps bi laa wax, waaye ki toog këram gars yi nekk ca la ñu nekk, moom mu nekk ca la ko neex, kooku moom taxul ñu ñuy wax. Waaye ki amul temps bi, maanaam zone bu mel nii nga xam ne nit ñi 30 minutes avant timis, une heure de temps avant timis, ñi ko mën a am ñu néew la, nga bugg leen a wax ne ku amul une heure de temps wala une heure de temps et demi sa zikr yow mi jumaa baaxul, gars yi toog yàq nga. Dama ne ku ne na def li jàpp ni ci moom, li jàpp ni ci yow nag boo ko fi bàyyee def leneen yow. Waaye bu ñuy jàngale ñuy généraliser mu leer. Zikru yawmil jumaa ci mbooloo ba tey mën nañ koo def te du àgg jant bu so. Xam nga li gën ci mbooloo mooy fu ñu mën a commencé ñu dem ba jant bay wóor na leen ne jant bi son wala sës nañ ko, nga xam ne diggante bi ku mën a ku bugg a waaj mën ngaa waajalaat pour waajal waxtu wi, ñu emale ko foofu. Erreur la ci ñenn ñi dugal ko dugal ko ba waxtu wi jeex nga bugg faa nekk di tëj ay ñaanu xadara jumaa amul ci tariqa bi. Bugg faa jëlaat beneen temps nit ñi war a julli waxtu wi jot bu te ku noddu nga kaas, loolu it njuumte la nag, bokkul ci tariqa bi, mat na di leeral. Bu ñu yëgee ne jant bi mu ngi waaj so rek mën nañoo tëj. Moo tax kon xadara bi mën na pare avant jant bi so, loolu laa bëgg a wax. Dagan na sax ci mbooloo moo xam ne amuñ temps fa sës jant bu so bi te am nañ ko gannaaw tàkkusaan, ñu def seen xadara gannaaw tàkkusaan. Foofu nag la ñuy waxee mbooloo faaw ñu am lim. Waaw, foofu mbooloo mi minimum ñu am 1000. Maanaam tey ñun temps horaire tey bi mayut ñu une heure de temps bi sës timis, mais nag am nañ possibilité après tàkkusaan une heure de temps nañ dajee foofu ñu def xadara juma, waaye boobaa nag minimum ñu am 1000. Noonu lañ ko jàngalee ci tey. Am na ñu ne mën na yées sax 1000, mën na doon sax 300. Boo demee ci Jawaahiru Rasail bu Baye Niass mu ngay nettali ne dajee na ci ajam gi, pour ngeen xam ne rek njàngalem tarixa bi yaatu na. Taalibey borom duratul xarida nu mu tuddati, la hawla wala quwwata sallallahu ala Muhammad, ci kàngaamay tarixa bi la bokk, waay moo taalif duratul xarida, Mouhamadou Nadifi. Mouhamadou Nadifi Baye Niass nee na dajee na ak ay taalibeem ci benn ci ajam yi, mais comme ñu ngi ci aj gi, xam nga temps bi ni muy kii, bu ñu julee tàkkusaan dañuy dajee def seen zikr yawmi jumaa, bu ñu jàngee laa ilaaha illallaah ba am 300 rek kii tëj ñaan, ñu dem continuer seen activité. Mu laaj leen lii ngeen def fu ngeen ko jëlee, gaa yi ne ko suñ sëriñ Mouhamadou Nadifi mi ñuy jox tariqa bi moo ñu digal diiran wu li nekk ci aj gi ñuy xadara jumaa nii. Kon pour wax la mawdu xadara dafay laaj muqaddam yi di ci defee technique, c'est-à-dire bul ne rek xadara diw wala xadara diw wala kër diw, déedéet, nañ seet zone bi nga nekk lan moo fa possible, ñu tënk ateb xadara foofu. Lii nag mën na possible fii te du possible fële. Xam nga ku nekk ci aj, ku mos a aj xam li ma wax ne activité bi di demee, am na noo xam ne nii la tariqa bi digale, boo ko fi bëggee xadara gaa yi bàyyi la fa dem de, kooku day neenal xadara, na def li jàpp ni ci moom. Foofu la Mouhamadou Nadifi loolu bàyyi ñu yaxal na ko ci Jawaahiru Rasaa'il 300. Kon li ma bëgg a wax mooy mbooloo bu fekkee dañuy xadara te sësale uñ ko timis gi, maanaam ñu sësale ko tàkkusaan gi, faaw ñu am ab lim rek. Lim bi nag li gën a wér mooy du yées 1000, waaye gis nañ ñu ko yéesale 1000 comme Mouhamadou Nadifi boobu. Waaye su fekkente ne nag mbooloo mi jàppandi na ci ñoom, li gën mooy ñu dem ba sës jant bu so ñu dooru tëj. Xadara jumaa nag bu faatee deesu ko fay. Laa ilaha illallah mooy kayfiya bi, waaye ci cosaan bi dafay dagan anam yii yëpp mooy bugg a wax. Commencé laa ilaha illallah ba ca biir nga ne allah allah ba daaneel, wala nga commencé allah allah allah, donte miinuñ ko fii nag, ba ca biir nga doog a wax laa ilaha illallah, wala nga wax laa ilaha illallah ba mu jeex tàkk comme ni nga gis faas ak ñu bëri di def, wala sax ngay wax allah allah ba jant bi so. Anam yi yëpp mën na nekk. Boo demee ci rimaax Cheikh Omar nee na ñeenti anam yi yëpp dagan. Xoolal loo ci wax rek mooy morom bi. Bugguma jël temps, defe naa waxtaanu Saaro Gosa bi la leeral naa lan moo waral di wax laa ilaha illallah ba ci yàgg ngay wax allah allah, ndax am na différence wala déet. Li ma bëgg a wax kon mooy dagan na laa ilaha illallah ba timis jot, dagan na allah allah ba timis jot, dagan na laa ilaha illallah ba ci biir nga dugal allah allah, dagan na nga commencé allah allah mujjee laa ilaha illallah. Yëpp Cheikh Omar indi na ko ci rima, Sidi Hadji Malick nag mu na ko ci Faakihatu Tullaab. Lii mooy zikr yawmil jumaa. Moom nag bu faatee ñu ne la yiwu rëy faat na la, waaye kenn du la ko fayloo. Ba mu des ñu néew ci tariqa bi ñu ne kum faat Na ko fayee 500 salaatu faatiha. Waaye loolu nag pour yar sa taalibe la rek, pour beneen yoon bu mu ko rate. Waaye moom waxtu wi fi ñu ko tënk la xem, bu jàllee rek jàll na, kenn du ko fay. Ñett yii ngay boole dajale arkaanu tariqa at tijaniya, benn bu ci nekk defe naa bu ma indi lépp it la ca gën a ëpp indi naa ko. Su fekkee question am na ci biir loolu xayrun, bu amut ngeen ñaanal ñu Yàlla ba beneen jamono incha allah.
Masha Allah, sëñ bi, li ñu doon laajte mooy
Asalaamaaleykum.
Dama dégg ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasifa ni mu wuteeg xadara mooy buñ lalee mbalaan mi rek yonent bi agsi na toog ci xadara
maanaam
Waaw, ci wasifa moom,
ba tey wasifa juróom-ñaari per yi.
ci wasifa li ñu yaxal ci tariqa bi mooy bu ñu yeggee ci jawhara ba ci juróom-ñaareel ba la yonent Yàlla Muhammad di teew ak i saxaabam. Waaye loolu tënku udde, léeg-léeg mu teew te fekk boobu àgguñ sax ci jawharatul kamal. Li ko waral mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fooy tuddee turam wa soriwu fa. Dañ la bëgg a wax ne xoolal lu mu yéex a yéex a ñëw juróom-ñaareelu jawhara moom doo ci yegg lu dul yonent bi teew na. Waaye am na géew yu ñu saxal wasifa balaa ñuy lal malaan bi sax day teew. Xam naa barab ci Saalum buñ saxal di wasifa, wëli yu buñ kashfu ga jullee fa timis ba sëlmal, mbooloo mi waroon a lal malaan bi am retard tuuti, dafa gestu rek yuux, mu ne yonent baa ngi teew di xaar ci biir Saalum. Man xam naa barab buñ demoon mën a la fii la. Loolu am na. Kon loolu tënku ut laa bëgg a wax, lu mu yéex a yéex a ñëw moog ñi koy accompagner set jawhara moom boo ci duggee teewoon. Waaye nag mën nga commencé istighfar mu teew, mën na teew sax te fekk boobu commencé gon dem fuñ saxalee la di wasifa la. Amma nag ci zikru laazimu tariqa dañ la wax ne la yow booy commencé rek fasal na yaag yonent bi yéen a toog, moo tax ñu ne la teewlul melokaanam. Même wasifa bi avant ngay àgg ci jawhara dañ la la teewlul melokaanam, waaye nag même jëmmu ja moom, jëmmu ja laa wax de, waxuma teewlu ruuxam, mais jëmmam day teew foofu lu mu yéex a yéex a yéex a ñëw bu juróom-ñaari jawhara bi ñëwee ñëw na. Amaa ci zikru yawmil jumaa nag kalima boobu fekk yaa ngi koy tudd rek mu ngi ànd ak yow, ana jëli su mën a zakare nii.
Man li ma bëggoon a laaj sëñ bi mooy lu jëm ci xadratu juma. Ñu ngi wax ne maanaam ku nekk sa liggéey mën nga may laaj ndax boobu mën nga ko def saa nga yor njàpp wala day laaj njàpp.
Waaw, loolu it détail la bu sew boo xam ne xëy na taxawuma ci. Njàpp moo ci gën, waaye gis naa ku jàngale ci lu wér ci tariqa bi sax ne ki dem ba waxtu wi cate ci moom te jàpp ji xajut fa, may nañ ko mu def zikru yawmil jumaati ci lu dut laab. Loolu gis naa ko ci téere tariqa bi, nga xam ne waa ji dafa ñëw comme liggéeykat la, waxtu wi tuuti moo ci des, te bu fi naree nekk di waajal ak surtout waajal ak Tijaan du gaaw, ni ko Cheikh Tidiane jàngale moo tax may wax. Muqaddam bi woo ko ne ko mu ñëw toog, mu ñëw ànd ak gaa yi ci laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Lii Mouhamed Radi gënoon indi na ko ci benn ixalaat yi mu def ci tariqa bi ba ñu tëj, mu ne ko demal nga jàpp ji waajal timis, boo fa bëggoon a nekk di jàpp doo am dara ci xadara bi, te kaabu mel nii maye nañ ci nga def xadaratul yawmil jumaa ci lu dul laab. Waaye nag boo amee laab moo gën a mat. Bu dee laazim ak wasifa nag moom mënoo ko def ci lu dul laab. Loolu it ab sew-sew la, xëy na siiwut nag ci njàngale, waaye am na. Bu fa kaaba tollee it nag, waaw, waaye feeg yaa ngi am temps bi moom demal nga laab. Mais yi may wax dafa am cas yu mel noonu nga xam ne wóor na leen ne laab gi xaju fi. Boo buggee laab bi moom da ngay affaire bi da lay rëcc, ñëwal nga ànd ak gaay, bu ñu paree bu ñuy daane nga dem jàpp ji. Waaw.
Leer na nañ.
Ah sëñ Dia, waaw, laaj yi mat na.
Am na solo. Yàlla Yàlla guddal fan.
Waaw, lii rek nag moo doon xëdëf bi, ñëw bokk ak yéen zaawiye bi, fàttaliwaat njàngaleem tariqa bi. Loolu moo ciy seen cër, moo ciy suñ cër, ndax nit lépp lu muy def mu xam ca te xam nga mu teg ko fu leer dafay baax. Soo gisee man bu may jàngale tariqa bi du ma ko tënk ci ay kër, mooy kër ci tariqa bi détail la. Xam nga fan la ñuy soxlaa masalaab kër ci tariqa bi, fa ko Maodo waxee, mooy bu dee masala bi ci tariqa bi bii dafa valable, bii valable, mu ne la yow seetal sa wasila bi la jox tariqa bi, bi mu tànn nga tànn ko, ndax booba génnul tariqa bi. Misaal naa ko ci conférence yu bari, ki jàppee ci njabootu Alaaji Abdoulaye Niass mu ne ko del wasifa benn yoon, ki jàppee ci njabootu Alaaji Malik mu ne ko del wasifa ñaari yoon. Ñoom ñaar ñi ñëpp li ñuy def lenn li la. Alaaji Malik ak ñi koy roy ci loolu ak ña ko doon def avant moom dañoo sukkandiku ci wax gi Cheikh ne ku mën a def ñaar mu gën, ñu ne ñun ngëneel la ñuy wut. Kon waxi Cheikh Tidiane la sukkandikoo, loolu doy référence. Alaaji Abdoulaye ak ñi ëpp ci waa tariqa bi yem ci benn ba ci Cheikh Omar Fouti, li la xamal ne affaire bi du affaire fanatisme. Maodo nee na sama sëriñ Cheikh Omar sax benn yoon lay wasifa, waaye man digle naa ñu def ñaar. Affaire bi xam-xam la. Alaaji Abdoulaye ak Cheikh Omar ak ñiy def benn yëpp dañoo sukkandiku ci jëfi Seydina Cheikh. Seydina Cheikh ba mu ne def ñaar a gën ci ku ko man, Waaye dañoo gis ne moom benn rek la mujj di def. Ñu ne ñoom ngëneel ñu ngi koy jàppee ci jëfi Cheikh. Kon Alaaji Malick dafa roy waxu Cheikh, Cheikh Omar ak Alaaji Abdoulaye ñi mel noonu roy jëfi Cheikh. Ban wutee moo ci am? C'est-à-dire kon nag yow ba nga demee bay njaboot nag, waaw, fa nga jàppee lañ tànn nga tànn loolu, foofu la ñuy soxlaa kër. Waaye bu dul loolu, fa Alaaji Malick di jàngee téere tariqa bi di ko jàngalee njabootam, fa la ko Alaaji Abdoulaye di jàngee, fa la ko Cheikh Omar di jàngee, fa la ko borom jaamale jàngee téere ca cosaanu téere ya ca tariqa ba, ku ci ne am ci sa dégg-dégg. Dafay baax nag bu ñu tollee ci jamono bi bu ñuy jàngale tariqa bi ñu bañ ko tënk ci kër, ñu jàngale tariqa bi dans manière générale. Yow nag boo xasee ba xam ba gindeeku, mu des nag lan ngay tànn pour pratiquer, tànn li la doy ci biir, mais lépp baax. Fa jazakumullahu anna xayran.
Masha Allah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ëpp na nag ñu wax ndax am nañ fi ay mag yu fi nekk mat ñu kilifa dëgg. Ndax ni ko Abdou Aziz Touré waxee sànq, kii de mooy magu xadara bi. Magu xadara mi lay tekki ni ki nga xamante yaa fi nekk ak moom suba ngoon, su fekkee Yàlla rek a tax ñuy wax nag. Mooy su mag ci tarixa bi fii, mooy su mag ci lépp, dina gàgganti ci lépp nag, ci wanin bu rafet nag, wanin ci wanin benn bu ñaaw. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Du ma denc di ko wax nag, du ma denc di ko wax. Bi si des nag am na kilifa goo xamante mooy kilifa barab bi, ma nga ca Sénégal. Am na mag ñu fi nekk tamit ku mel ni Sakho, Pape Kébé, ñoom ñëpp dañ fiy ñëw di ànd ak ñoom. Damay wax ni fii moom kenn ku nekk danga fi am sa waxtu. Ñi waxtu suba la am, ñi waxtu digg bëccëg, ñi waxtu ngoon. Mais am ñoo xam ne Yàlla da leen defal ñoom ñu am waxtu yëpp. Loolu xat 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 dina ñëw. Te nag ñu ñëpp diine moo nu fi boole, pas-pas moo nu fi boole. Maa ngi dina wax naan fii daal bu fekkoon diine doo nga la ñu toog ca Sénégal. Waaye barki dem imaam mi ngi wax naan déedéet, dañuy ànd ak moom rek ba kër ñu wuyu suñu borom. Dañuy ànd ak moom ba kër suñu wuyu suñu borom. Waaw, bu ñu defee suñu yëf yi diine comme ni ko jàngale sànq, dem suñuy métier, buñ paree fii li ñuy ñëw nag rëccal suñu diine. Te wax dëgg fi Yàlla moom lañ ciy àndal nag. Wax dëgg fi Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudd, ban ko fi yàgg di fekk ndax ñu koy ñime. Ndax xale moom bu ñimee rek daa gis fa mag ña tey tànkam.
Wér na.
Sëñ Babacar naan wax naan mag yi gese doyuma, gone kese doyuma. Waaye gone bu ñimee rek mag a jiitu mu topp ca.
Xaqan.
Bërëb bi nag samp nañ ko suma jumu depuis 2015 wala 2016. Boobu léegi ñu ngi ciy nekkit comme li nga wax sànq rek ci jamono Belgique lu mu fa demee. Waaye fii moom mbooloo mu néew moo fi nekk. Waaye gëm nañ ni am na lu ko téye.
Allahu akbar.
Gëm nañ bu baax am na lu ko téye. Ñu ngi sàkku ñaan bu baax a baax bu noon suñ moomin wala ñu am lu gën a yaatu fii wala gën ko téye incha allah. Loolu nag ñu sàkku ñaan bu baax a baax. Ni la ko Abdou Aziz Touré waxee sànq rek, mbooloo mi daanaka ñu bari nekk këla Amadou Dia la tudd te rakk Mamadou Dia. Mame Mbaye Diop di bokk ci xadara bi. Alhaji Malick Dieng, Babacar jóge Sàpp Bala, Abdou Aziz Touré dëkk fii, Sakho, Pape Kébé, mbokk yëpp jóge ba Sàpp Bala ñëw fii.
Soxna Maam Jaar.
Soxna Maam Jaar, soxna borom kër. Moom tamit am na fa ay ndawleem yu bari.
Macha Allah.
Daanaka bu fekkoon daal ñëwoon nga fi li jiitu, ñu bari dina la fi fekk.
Nii moo baax.
Waaye li ci am solo daal mooy ñu ngi lay ñaan Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Dégg nañ fi loo xamante ni
Man yoon du yem ci benn.
incha allah rabbi soobee Yàlla, incha allah rabbi benn jël temps bi rek. Waaye am na loo xam ne buñ ko wax sa wàcc la yow doo mos a doyal.
Dëgg la.
Cheikh Tidiane, luñ ci wax man duma mos a doyal, ndax kenn ku nekk xam nga bopp.
Radiyallahu
Mais am na ñu ma gën a dëggu nag. Kenn ku nekk nag yaa xam fi sa gëm-gëm toll.
Dëgg la.
Waaye man gëm naa ne am na ñu ma gën a bëgg Cheikh, te xam naa ne Cheikh moo toll noonu. Man gëm naa ne Cheikh moo toll noonu. Maa ngi ñaan Yàlla dama def ab taalibeem ba kër ma wuyu suñu borom. Ndax te barab bi tarixam bii maa ngi ko jël depuis 2002. Juumuma, damaa jàpp ma ko dëgg, waaye 2002 wér na ma ni jël naa ko.
Yal nañ ci sax.
Gëm ko trop, di ko ñaan Yàlla, Yàlla naa koy wér ba kër ma di ko fekki.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ñaanal mbokk yépp nag. Yow ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga fi dellusiwaat ànd ak wér, fekk fi mbooloo mi, xam-xam mi gën a yokk, ñu ñëpp Yàlla nangul ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ne bismillah. Li Alaaji Maalik wax loolu doyoon na, ñun ñëpp la waxal. Te bu dee mag ñi tamit Saaxu mi ngi fi, Saaxu mooy suñu mag. Pape Kébé tam mi ngi fi, mooy suñu mag.
Sant yi rek doy waar.
Waaw, ñoom koy waaw, waaye ñoom bu ñu waxoon rek doy na. Te tamit wolof leerul, wolof leerul, wolof Haalpulaar moom léeg-léeg mu xaw a taq suuf. Waaye nag wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, parce que lii nga fi def nii, lii rek moo am solo. Waaw, te man dama ko fi wax toujours, tariixa Tijaan xam-xam moo ko laal, moo koy laytaay te moo koy ub tamit. Waaw, kon boo fi ñëwee Dama kontaan lool, wax dëgg Yàlla dama kontaan lool, parce que fi amul folklore, amul dara. Li ñu wax ñëpp mooy li amal njëriñ taalibe tijaan rek kese. Xamal sa tarixa, xam ni nga koy doxalee, boo ko doxalee noonu ci ngay am li nga war a am. Loolu moom ku la ko wax rek, kooku mën boo yaboo nga xam ne kooku moom mën nga ànd ak moom, parce que loolu rek mooy li am solo. Li si des yëpp ay folklore la. Waaw, te li nga fi wax nii, lazim bi, wazifa bi ak hadratul jumaa bi, ni nga ko waxee leeral ko ba mu leer nañ. Wax dëgg Yàlla foog naa ku fi toog am nga ci dars, am nga ci leçon bu leer. Ku ci amul lu lënt lënt ci sa bopp tamit leer na. Donc ñun lu ñu mënuñ la fay, wax dëgg Yàlla mënuñ la fay. Sant Yàlla, santal la Yàlla tamit, parce que borom xam-xam bu maandu tamit loolu tamit yombul. Adduna bi ni mu mel léegi, ñu bëri daanaka intérêt rek ñu xool nit ñi, li nit ñi bëgg a dégg rek lañ leen di wax. Waaye nag boo ñëwee xool essentiel bi, li nga xam ni moom la nit ñi soxla, moom la nit ñi soxla nga wax leen ko. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbal na la nga doon ko maandu ci sa xam-xam. Waaw, te xam-xam loolu rek lay jëriñ foog naa. Donc dañ lay ñaanal di la santal Yàlla tamit. Sant nañ Yàlla tamit bi nga ñëwee si ñun, waaye ñu ngi lay santal Yàlla tamit bi nga jëfandikoo sa xam-xam ak jëfandikoo bu maandu. Waaw, donc Yàlla na Yàlla leeral xam-xam bi, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaay bi, Yàlla def nga ñëwaat fi yoon yu bari, fekk ñu fi ñu yàgg di jëriñante. Waaw, ñu yàgg di gisante. Yàlla liñ fi def yëpp nag Yàlla na ko Yàlla nangu. Loolu tam moo ëpp solo, loolu ëpp solo. Yàlla na ko Yàlla nangu, fulal ñu ko. Jërëjëf Cissé, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay yiw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, man de xam naa li ma see wax bëriwul, waaye xam naa xam-xamam sax waxu ko, xam-xamam waxu. Xam naa bi ñu demoon si wàllu alxuraan wala ñu dem si wàllu firi yeneen téere, macha Allah, Yàlla may na ko fasaa trop, ndax man dama koy déglu bu baax. Waaw, te yàgg naa ko topp tamit, yàgg naa ko kii, ku Yàlla may la. Comme li ma wax ni maanaam mbiram tarixa bi nii sax waxu si bu baax, waaye fekkoon ne téere woon téere wala mu toog di wax si maam Cheikh Ahmad Tidiane wala yeneen wala ngeen déglu ay waxtaanam, da nga naan déedéet. Macha Allah, Yàlla may na ko si fasaa lool, macha Allah, si bépp téere nag, bépp faatu xam-xam. Waaw, moo xam fiq la, moo xam nëw la, moo xam alquran la, mu la ko firil wala mu ko tafsir, macha Allah. Wax dëgg Yàlla bu duggoon tamit si secret salaatu alquran yu mel ni saa ayatu kursi wala laqad jaakum, su la see wax wala la wa ansanaa, da nga naan déedéet. Man dama koy topp bu baax a baax a baax, yàgg nañ toppante maa moom, yàgg naa koy kii. Waaw, yàgg nañ déggante, yàgg naa ko topp. Ku Yàlla may la, ku Yàlla may la. Ba si demam màkk ga daaw gi rek def na loo xam ne màkk boo ko xoolaanee sa yaram day daw. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, Yàlla may ko mu fasax lool. Wàllu bunt lépp loo xam ne alxuraan la wala doomu aadama rek la jëriñ doomu aadama rek, Yàlla may na ko si. Xam naa bu Yàlla defee déwén incha Allah, ñu ngi lay ñaan teel fee ñëw rek fekk teel mbooloo mi, waaye jël sa temps boo xam ne da nga mën a waxtaan nit ñi si mbiram diina, si tërëxe bi, si alxuraan, si lépp. Kontaan nañ trop, man moom kontaan naa di gërëm ñëpp nag, ndax ñoom sëñ Mamadou Dia mi moo suñu mag, comme ni ko mag ñëpp waxee, sëñ Mbaye Diop, Pape Kébé Sakho, mag ñi ne moo taala moo fi nekk, moo yore micro, mooy lépp lépp nekku fi. Madou mooy imam bi, moom nekku fi. Am ñoo xam dem nañ Sénégal, suñu magee yi ñu ba dem nañ Sénégal, waaye ñu ngi lay ñaan jàmm, di ñaan yoonu Yàlla na Yàlla barkeel ko, Yàlla nekk tànk jàmm, Yàlla nekk tànk yiw, Yàlla nga delloo Sénégal fekk fa jàmm, fekk sa njaboot si jàmm. Lépp lu liggéey tërëxe bi Yàlla na ko suñu borom defal, fulal la ko, defal la ko muy yiw àddina ak yiw àllaaxira, si darajaay Seydina Mohamed, si darajaay maam Cheikh Ahmad Tidiane Sirif, si darajaay Alquraani Karim, si darajaay Kaaba ga ak Makka ak Safa ak Marwa. Barke ba fa Yàlla sotti, Yàlla na Yàlla sotti ko sa jëmm ji, te yàgg la fi, yàgg fi ñëpp, dafa ko ñëpp. Sëy bi it nga ñaanal ñu Yàlla barkeel ko, mu nekk moom waay si tarixa bi, si barke Seydina Mohamed, barke maam Cheikh Ahmad Tidiane Sirif. Ñu ngi jaa gërëm daal bu baax a baax. Man moom dama mën wax ci biir mbooloo, kontaan naa trop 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 si yow. Waaw, kontaan naa trop si yow, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf Cissé, jërëjëf Cissé.
Ñaan wala ilaa ñu julli gee ba sëlmal, waxtu ijaaba la.
Waaw.
Buñ sëlmalee ngeen ñaanal ñu Yàlla.